Ay cas de problème yoo xam ne am na koo xam ne ñaari tànkee dagg, problème mu testicule sax dafa yàqu, kooku nekkatul góor fi mu toll nii. Pour lan te ñu jël ay milliards di ko pasar pasaree ci dëkk bi, di ko yaataa yumbee, di ko dugal fu ne, te ñu bàyyi invalide tey ji bàyyi leen, am na ñoo xam ne seen ay jabar abandonné leen.
Seen président bi di xamle état major xam nañu seen situation, waaye ba léegi daal defuñu ci dara.
État major yëg nañ ko parce que am na ay autorités yoo xam ne gaa moom yëg nañ ko. Donc am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan ñu ngi defar état pour fay leen, waaye gëmuma ko.
Ci fan yi di ñëw, su fekkente indiwuñu saafara ci mbir mi, dinañu wàcc ci tali bi, suñ sukkandikoo ci seen président.
Mu ngoog, ñoo xam ne Mansour daanaka dañ joxe ngir seen réew, saay su ne ñuy ñëw di ñaxtu ay jafe-jafe yu ñuy am.
Te du ñu am interlocuteur, loolu moo ci xaw a gën a doy waar. Boole ci bu ñu toogee ñoom am ci ñoo xam dañuy jël ay médicaments doon ay dépendants. Te mënuñu am médicaments yooyu, kenn garanti wu leen, pharmacie bu ñu dem ñu gànta leen parce que état dafa amel pharmacie bi ba ça pose problème. Te seen joyti bii nii dafa yàgg. Def nañu fi ay manifestation, ñu dóor leen ay lacrymogènes. Séq nañu ak ñoom waxtaan, li ñu engagé woon respecté wuñu ko. Alors que lépp lu leen dal ci seen réew, dañ doon servir seen réew, moo xam fii ci Sénégal, moo xam à l'étranger. Ñu am benn traitement boo xam ni moom la ñu mérito. Donc la moo tax kilifa yi mënuñu sàmmante seen ay kàddu ci ñoom? Parce que lii gàcce la. Comme ni ko waa ji waxee, am nañ ci ñoom ñoo xam dee nañ. Am na ci ñoom ñoo xam ne seeni famille abandonné nañu leen. Te ñu nekkoon ay jàmbaar yoo xam ne dañ doon servir Sénégal, nekk ci armée bi. Defe naa ne lu bon bon nguur gi am na benn reconnaissance boo xam ni war na ko am, jagleel leen ko ba ci sax ci wàllu ordonnance, au moins bu ñu tawatee man di ko jël quoi. Mais situation bi jaaduwul.
Mu ngoog Léopold, lu tolloo 15 jours ñu toog ko, mënuñoo dem ci benn pharmacie ba am fa garab ndax bor bu nguur bi yoreel boobu les pharmacies.
Mais c'est parce que lu Mansour wax moo am aussi. Parce que réellement pharmacie bu ci nekk war nañ ko mun a homologuer, ñoom saay bu ñu soxlaa ay garab ñu yóbbu leen. Dafa di ñoo xam ne dañoo sacrifier seen vie au service de la patrie. Loolu nag dañ leen war a mun a jox li nga delloo leen njukkal. Njukkal bi du lenn lu dul dara, maanaam fu ñu feebar ñu faj leen, fu ñu soxlaa docteur ñu yóbbu ko fa, parce que dañuy mériter de la nation. Parce que en réalité peuple tamit buy tabaxu day tabaxu ci ay loxo yoo xam ne ni yu set wecc. Mooy maanaam su ñu nee lii dañ koy def, loolu nañu fexe ba aqulaay taala ñu mun koo def. Parce que ñii nga gis nii par exemple bàyyi nañu bàyyi doom, bàyyi leneen ak leneen, ba nga xam ne finalement ñu mujj laago fekk leen ci, ñenn ñi am feebar bu xam ne ni moom la ñuy dundee ba ilaa yow mi din. Donc état bi dafa war a def benn effort supplémentaire ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy les gardiens de l'État, les gardiens de l'État mais aussi de la nation, parce qu'ils ont donné leur vie pour la nation. Donc forcément il faudrait que ñoom ñu jël ay décisions, ñu fexe de résoudre ce problème une fois pour toutes, parce que mënuñu di ko guddal di ko guddal, bul xam ñan ñooy dem ba ci digg bi finalement mënatuñu, Yàlla jël leen. Donc je crois savoir ne que état dafa war a mun a di wàccoo ak li nga xam mooy diggéem.
Mu ngoog Léopold, ñu wax ci askan ya yeewoo ca Xaar Yàlla, ñoom dañoo sonn ci dëkk ci wetu ndox yoo xamante ne xet bi bon na te ndox yi itam dara baaxu ci. Li ni mel ñu koy dund boobaak léegi def na 4 weer te dara waralu ko lu liggéeyu BRT bi am njeexital ci réseau assainissement bi. Loolee tax ñuy woote wàllu jëmale ko ci ONAS, ñu ondu ceek Alassane Balde.
Lu weesu jafe-jafe bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllu dem ak dikk bi, liggéeyu BRT bi nag, bus rapide transit, indi na ay jafe-jafe yu metti lu jëm nag ci réseau d'assainissement bi ci diwaanu Grand Yoff, ca Xaar Yàlla, rawatina ca wetu monument ba. Foofu nag oto mënatu faa jaar gannaaw melokaanu tali ba ak ndox yi nga xamante ni moo fay ball guddeeg bëccëg.
Grand Yoff mi ngi souffrir ci li nga xamante ne moom mooy assainissement bi, te waa ONAS soo leen woowee dañ naan la problème bi ci BRT bi la, parce que dafa am seeni regard yoo xamante ni dañ ko tamponné au niveau du BRT. Te jàpp nañ ne aussi wax dëgg Yàlla il faudrait que ONAS su jàppale ñu pour mën a régler définitivement problème bi nga xam ne moo am Grand Yoff.
Doon jafe-jafe bi ñuy jànkonteel 4 weer a ngi nii, diggante xet gu bon ak wéradi bokk na ci jàmbat bi nga xamante ni moom la askan ba nekkee.
À chaque fois nii lañ dëkkee ak moom, mënatuñ sax liggéey, liggéey sax mënatuñ ko, ndax oto yi dañuy ñëw, kenn du am foo jaar, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Xet goo xamante ne bi ne sonal nu bay bëgg a dee, chaque jour chaque jour nii la nekkee ak.
Nekk mennum tali bi nga xamante ni moo jaar ci digg Grand Yoff, mu mel ni tali monument boobu la nag jamono ji oto mënu faa jaar gannaaw melokaan bi. Tey askan boobee ñoom amuñu pexe lu dul rek daal di dund ak xet bu bon bi nga xamante ni moom lañu dëkkee guddeeg bëccëg.
Ba tey ci wàllu wi, directeur bu ONAS moom daal dinay xamle ni ay liggéey yu am solo ci wàllub assainissement ñu ngi koy def fii ci diwaanu Ndakaar. Mamour Diallo xamle itam ni livraison bu émissaire bu Cambérène dinañu ko def ci lu yàggul dara, waaye itam tàmbali ba tey ci lu yàggul dara liggéey ngir délocaliser collecteur bu Hann Fann ci lu tollook 80 milliards ak ñaar lay doon. Mamour Diallo ond ci ak moom ak Alassane Balde.
Projet de Cambérène qui est à sa phase finale, normalement livraison au 31 décembre pour un coût de 42 milliards.
Am nañu projet Cambérène bi, gis nañ sax liggéey bi daanaka ñu ngi ci cëppandaw ba. Normalement sax décembre bi lañ waroon livrer liggéey bi. Xayma nañ ko ci koppar nag lu toll ci 42 ci ay milliards. Beneen projet it mu di projet baie de Hann bi, donte nag am na ay jafe-jafe, waaye nag gis nañu am na beneen taxawaay bu yees biñ ci am. Du ma fàtte benn yoon projet collecteur Fann Hann bi nga xamante nag dafa jaar ci xolu Ndakaaru. Boobu le projet nag dana indi saafara ci jafe-jafe yu bëri nga xamante ñu ngi koy jànkonteel ci biir Ndakaaru, rawatina ci yenn quartier yi. Ñi xayma ko nag lu toll ci 82 ci ay milliards ci suñuy koppar.
Mettre en place un collecteur et des réseaux secondaires qui vont naturellement régler la question de l'assainissement.
Ñu wax ci leneen, ab lu tolloog 300 ay taxi collectif yu yees ñu dippee ko vert vert blanc, moom la ñu jël kon daal di koy jébbal ñiy yëngatu ci wàllub dem ab dikk, mu ñeel programme bi ñu fi teg ngir yeesalaat oto yu transport public urbain yu Ndakaaru yi. Ñu ngi sax ci ñetteelu phase bi. Conseil exécutif des transports urbains durables ñoom ñoo sabab li ni mel. La ñu bëgg mooy gën a ñoŋal condition déplacement wu askan wi, daal di koy jaarale kon ci transport de proximité. Jëwrin bi ñu dénk infrastructure yeeg transport terrestre yi ak désenclavement moom moo jiite woon cérémonie bi nga xamante ne ci lañu doon joxe caabi ya. Ñu ond ci ak Mansour Faye.
300 taxi de proximité, maanaam banlieue. Mais lu ci am solo mooy ñi nga xam ne ñu ko ŋànk, ñoom ay privé lañu. Léegi transport bi au niveau de Dakar, il faut que mu réorganiser waat autour de ces transports de masse, maanaam les taxis de proximité am yoon yoo xam ne ñoo koy dox, ñoo koy daw. Les l'urbain, maanaam que ce soit les AFTU et cetera, am noo xam ni dañ koy yoon bu ñuy jaar, zone yi jaar. Dakar Dem Dikk aussi am zone yi jaar. Loolu bu ñu ko defee, dem beeg dikk bi non seulement waxuma sax ci biir Sénégal, waaye ci biir Dakar bi nga xam moo concentré plus de 70 %, noonu téeméer ba jël 70 yi dafa concentré ci Dakar. Ni ñu koy organiser nii demee bu ëllëgee dana yombalal dem beeg dikk bi. Loolu moo tax initiative ba nga xam ne ñii jël nañ ko autour de Mectrans, ñu mën leen encourager.
Kon 300 auto ay taxi yoo xamante ne Léopold dolli nañu ko ci programme boobu la nga xamante ne annoncé woon nañu ko ngir gën a yombalal dem beeg dikk.
Ñoom ñoo ko annoncé woon, ñu ñëw yombal ko. Mais yombal bi nañu jàpp ne que peut-être que dina jur loo xam ne nit ñi moom lañ daan xaar, parce qu'en réalité soo xoolee tey transport public bi, la plupart du temps da ngay ne mais ban pays la ñu nekk? Parce que transport public bi daanaka nit ñi ni ñuy tàncaloo ak yenn saay li ngay gis yenn oto yoo xam ne mais ay oto la yoo xam ne ni dañoo presque lapidé complètement, mais ñu ngi ci circulation ba léegi. Defe naa nag suñu buggee indi lu bees loo xam ne lu yees ni ñëpp war cee mun a jariñoo, defe naa ne mun nañu tàccu ne waaw, gouvernement bi def na benn jéego ci kanam. Waaye jéego ci kanam boobu bañ fa yem rek, nañu continuer ci leneen, parce que am na yeegan yenn bus yoo xam ne ni tamit ñu ngi daw fiile ci biir Dakar yoo xam ne ni dafay laaj aussi ñu xoolaat seeni nekkin. Donc yooyu yëpp def di loo xam ne état bi ñu ngi ciy bàyyi xel. Mais comme def ne defee nañ ko nii, dama jàpp ne que ce n'est que le début, mais il faudrait que ñu continuer, parce que de toute façon également transport il faut que ñu koy sécuriser, parce que dina ci génne ay bakkan yu bari yoo xam ne ni day laaj nag kon ñuy am ay oto yu bees, ay oto yoo xam ne ni wax dëgg ak Yàlla mën nañu tegu ci tali bi te presque li ciy jéyee dinañ ko mën a moytu. Mais nag lii nga xam ne ni moo fees ci tali bi mooy maanaam oto yu nga xam ne presque def na plus de 25 ans, yenn yi 10 ans. Donc yooyu dañ koo war a.